Bismillah. Président Macky Sall day koom-koom gi la bëgg a dekkalaat de. Tribune yéene kaay ne corona gaa fa jaar. Waaw, dama ne la 10,000 ci ay milliards ngir nag sauver kon Sénégal gi lée. La ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall, waaw, nee na bu sañoon daal fii ak 4 atu Yàlla, waaw, suñu yokkute kon à deux chiffres lay nekk, croissance ba 13,7 % ñeef. Le Soleil yéene kaay ne conseil présidentiel la woon de ci lu jëm nag ci wàllum relance économie ba. Dama ne bëgg-bëgg yi kay di wàllum objectif ba yokkute fii ak déwén 5,2 %, 2022 7,2 %, ndaxte président nee na pétrole bi ak gaz baa ngi fi dee, suul ko du ko tere xeeñ. Dama ne la 13,7 % 2023. Te privé national bi day dana tabax nag ab centrale boo xam ne kon 300 ci ay mégawatt. Dama ne la président Macky Sall day ci lu jëm nag ci wàllum yorinu inondation yi, nee na sama gouvernement bi lim fi def ba ñu amee indépendance ak léegi 1960 ba léegi ni la benn gouvernement defu ko fi. Kor Marème Faye na maa leen wax li lée lu jëm nag ci wàllum tourisme ak mbirum presse bi, journaliste yi, Macky Sall fay impôt bi lée may na leen ñu nooyi de ba 2021. Mamadou Lamine Diallo tekki ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na dekkalaat nag wàllum koom-koom googe, relance ba, Macky Sall day na ko leer na lii ndëgg sërëxël la, piège la, te kat ka ko gasal du dara lu dul boppam, yorin gu bon di wàllum mal gouvernance. Yow koom-koom goo xam ne lan la togg ci réew mi ak lan la fi jur, ay xale yi taxawaalu rek, wàllum chômage boo xam ni gone yi bare bare sax. Yow leb nga ay bor, leba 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 sa dox la. Mamadou Lamine Diallo ne APR duñu dara, maanaam dañoo xamul fan la ñuy tàmbalee laa la wax. Te nee na ñooy ay ñi ngeen 3000 ci ay cadre di ay boromi xam-xam. Yéen ngeen nekkoon seen wàllum koom-koom gi lée dafa taxaw, dafa dëgër, performant, waaw, te yéen a ngi sàkk kon ñu baal leen bor bi, bañ leen di wax ay mbirum moratoire. Sur saane jël alal ji daal def ko foo xam ne farata la, waaw, ngir koom-koom gi la kon mën a jëm kanam. Day gis nga Macky Sall mi daa yeewoo penku, bayeer yi yeewoo sow mar di Italie. Ana ñoom lan la gis wàllu wér gi yaram ak lekk geeg yooyee, waaw. Waaye Irène Mengason mi, waaw, nee na plan Sénégal émergent vert bi, wàllu njàng meeg njàngale meeg formation bi, loolooy farata. Te partenaires yi nag li ñu bëgg daal mooy na mbir mi leer, yorin gi nay leer. Critique yéene kaay ne Macky Sall day yéeg na nag ci ay fasu naaru góoram de. Le Témoin yéene kaay, Le Quotidien yéene kaay ne daanaka lu jege 10,000 ci ay milliards, la ilaha illallah, ngir yëkkati yoon wàllum koom-koom gi lée ba la. Macky Sall kay gis na nag liy faj feebar bi di vaccin ba. 24 heures yéene kaay ne heure bi yëkkati waat nag koom gi ca la Macky ne. Dakar Times ne la grande offensive économique la de bu président Macky Sall, waaw. Waaye Macky Sall nag bu dee koom-koom gi lée mi ngi koy jéem ngir mu jëm kanam, waaw. Rakk jëri Alioune Sall day koom-koomu Géejawaay nërmeel nañu ko, parce que Aliou Sall nee na xaalis amatu fa, il faut ñu jël nag mairie ba ak yeneen i bërëb jéem koo loué. É way Samba leesi ko yéene kaay ne moo taxit waa Géejawaay laa bokk day GLB, waaw, nee nañu ginnaaw nag ba mu caxa-caxatee kon suñu littoral ba lée, Aliou Sall day yenn ci alalu askan wa nag la bëgg a caxa-caxatee di ay espaces municipaux, waaw. Dama ne la Ousmane Sow ak ña mu àndal day ña ngay woo nag askanu Géejawaay googe ñu jug taxaw, waaw, ngir seen alal ja bu ñu ko wanteer laa la wax. Critique yéene kaay ak laas waa GLB de woo nañu conseil, surtout conseil municipaux yi, ngir ñu bañ a voté nag ba taw xuus maa ñàpp ndax lu neex Alioune Sall bu leen voté. Ramatoulaye Dieng nag ña mu àndal day nee nañu lan mooy ndeyu Alioune Sall mi lee jël fa benn école naan da ko tuddee mag ji Macky Sall. Eh way Samba, teew ay doomu Géejawaay yu valeur, am diine, am jom nekk fa. Sur sa année waa GLB de da ngay taañaañal Alioune Sall kon ci alal jax doo jaay te doo luye mairie. Exclusive yéene kaay ne Alioune Sall kay temps yi nag mbiram tar na de, miti na de ca Géejawaay lool, parce que génération des forces citoyennes bu Géejawaay day GFC, waaw, nee nañu dañuy amal ab doxum ñaxtu mairie ba la ñuy tàmbalee ba ca filawooye laa la wax. Duñu nangu kon seen alal jooje ñu caxat-caxatee ko. Maam Cheikh Seck moo leen jiite te nee nañu bi yoon nag ba ñu ci seen dërë tuuru laa la wax mar day tali, waaw. Yéene kaa gi ne mais Bougazelli tamit day Seydina Fall kaddu yi nga xam ne da koo yëkkati daa mel ni Alioune Sall la jiin jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la dund ca wàllum faux billet yo, waaw, parce que Bougazelli nee na opposition bi daal defuñ ci dara, laale wuñ ca ñi nga xam ne ñoom ñoo ma suuxlu nii naan dañ may jéem a yàq, waaw, sama biir parti de APR la ñu nekk laa la wax, te xam naa leen de, te gars yi xamuñ leen woon fii Géejawaay, maa leen xeex le ba ñoo am tey ay teraanga laa la wax, ak nit ñi xam leen responsable APR yi mennum la Diop dong moo ci taxaw sama njaboot man Bougazelli. Waaye élection locale yi ci diwaanu Golf Sud gi bañ yegg ca danaa leen duma ba ñu ne nem. Source aané coowal Souleymane Teliko bi day dana kalaate de, dana kalaate de, parce que avocat wu Teliko, waaw, ña ngay bind nag bâtonnier ba ngir mu jox leen digal ñu organiser conférence de presse ajuma ji di ñëw. Kuréel gi njaboote magistrat yi danañ jàkkaarloo taskatu xabaar yi de ca Ndar gi, waaw, sàkku nañ ca atekat ya ngir ñu taxaw jàppale ko. Les Échos yéene kaay ne Adja Ndiaye day sonn na fi mu nekk nii de lool, mooy caméra wu manu Dakar Actu ba. Journaliste yi nag fi mu nekk nii tey jëlee danañ dem ca ministre intérieur yóbbul ko leetar. Looloy dëgg ñaxtu li police ay def. Xale bu jigéen bi dee nga clinique ba tey. Appel ak Reporters sans frontières nee nañ la leer, jeune Supporteru Sénégal yi la naqarlu nañu kon jëf yu ñaaw ji nga xam ne moom lañ def ci kaw Adja Ndiaye, te ñu ko def tam dañoo war a yëkkati ay daan yu saf saf lal ko seenu ndodd. Loolay dëgg. Direct News, xeex ba amoon ca biir géej day navire Soleil Seba la. Waaw, Ibrahima Mbaye, dama ne la am na ku ca am ay gaañu gaañu, am na ku ca dee. Allahu akbar. Libération yi ne kaay ne coowal Locafrique day ak Carrefour automobile. Waaw, Khadim Ba setal nañ ko kon moom set wecc. Maa la ko wax. Dama ne la doyen des juges, waaw, génne na ordonnance ba démb day daal dina setal Khadim Ba. Allahu akbar. Dakar Times de Khadim Ba ak ñoom Samuel Sarr, ñoom ñëpp leen setal laa la wax. L'Observateur ne Khadim Ba day, waaw, mujj naa am ndam nag ca kaw baayam bee di Amadou Ba. Dama ne la dogal bi nga xam ne Demba Kandji da koo jëloon day, Ciré Aly Ba ñëw dëggal ko. Waaw, doyen des juges Samba Sall ñëw na faxas loolee teg na le, parce que nag atte bu mujj ba démb day nee nañ léegi nag Khadim Ba moom Locafrique. Aw coow dana am Sarr de. Ah, maa la ko wax, parce que yow Locafrique moo fa majoritaire, moo fa am 34 % laa la wax. La ilaha illallah, chamboulement bu rëy. Vox Populi ne Mansour Faye day saltel na Ousmane Sonko de. Ah waaw, parce que Mansour Faye nee na dama ne la Ousmane Sonko da doon ñëw ci man di raam naan ma wutal ma audience ci président Macky Sall. Man Mansour Faye nag foofee laay maa ngi xaar nag Ousmane Sonko daal di weddi. Colonel Kébé day daal dinay tontu nag Mansour Faye, tontul na Sonko de, nee na Mansour Faye xamul, mënul, jëful. Yéene kaa gi ne xalif général murid yi day wax na ak Idrissa Seck, ndaxte Serigne Mountakha, waaw, nee na président réew mi xamal na sa taxawaay wi la bég naa ci de, bég naa ci lool, te noonu rek nag la war a demee. Serigne Mountakha Mbacké ci Les Échos yéene kaay ne Idrissa Seck lu ne mën naa yegs, lu ne mën naa ñëw, lu ne mën naa am, lu ne mën naa am. Yàllaay def di dindi, yàllaay def di dindi. Alaaji Malick Gakou de bañ ko laajee, waaw, nee na ñi noppi wuñ de, déedéet, ñi ngi liggéey. Dafa am ay jamonoy jëf, jamono ji nga war a nekkee ci terrain bi, jamonoy xalaat ak jamonoy wax. Gouvernement union nationale buñ la waxul loo cay wax. Macky Sall dootul yàq xaalisam de, déedéet, parce que président Macky Sall day ci grand place. Waaw, nee na secteur boo xam ne kon indiwuñ fa ay réforme di ay coppite, dootuma ci def ay milliards. Sall ngaari lam tooro tay milliardu pétrole bi bu ko fàtte de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji.